Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, nu ngi dellu suwaat ci sunu émission xam-xam bi nekk ci alxuraan, di wax ak yéen ci 23eeli émission ak ñett, mais tey la 20eeli émission bi ak ñeent, parce que am na ci émission boo xam ne dañ ko def deux fois. Kon bu ne 24, weer wu jot nu def quatre émission, nu ngi ci juróom benn weer a ngi nu ngi waxtaan ak yéen. Te li ma ne dama koy waxtaan ak yéen egsiwu ma ci. Ma ne woon émission bi lan koy commencé di fàtte ni Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mbaram. Looloo tax mu daan wax yonent bi ni ko bu nga waxee ba pare da nga naan incha Allah. Ma toog nu ne ma póot mi setagul, te li nga xam ni nit ki daf ko war a sol di dem ci mbooloo dafa war a set ba nga xam ni ku ko gis respecté ko. Te lii nga xam ni nu ngi koy waxtaane, nit ñi war ko waxtaane, tas ko ci àddina bi, war na leer leeraay boo xam ni du am benn nattable. Ñi nga xam ne dañ koy wax dañuy am élément yi nga xam ni mooy wër ci li nuy wax, ba nga xam ni loo leen laaj dinañ ci mën a tontu. Moo tax nu ni ma póot mi setul, am na lu ma leeralagul. Loolu laa bëgg a leeral ci semaine ci émission bi avant nuy attaquer fan la mag ñi aw ak nan lañ ko defee. Kon nu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Sant Yàlla mooy moonu mayuk tal, moonu bind, may nu tal, jox nu li nga xam ne moo lañu dugal ci sunu bopp bi nu koy waxtaan ak yéen. Di julli ci yonent bi ndaxte ci moom rekk lay xoole. Li mu bind ci àddina yépp moo tax mu bind ko. Kon nit ci boppam bu ñëwee taxaw taxawaayu Muhammad, kon da ngay gis ni mooy jumtukaay bi nga xam ne moom la Yàlla di liggéeye. Kon Yàlla na nu bokk ci jumtukaay yi nga xam ni ci yi gën a ñoŋ ci muy liggéeye, ba li nga xam ne dañuy wax mën a jariñ ay nit. Bu nu paasee loolu, képp koo xam ne mu ngi nuy déglu di wax ci langue bii nga xam di ko dégg ci langue bii may wax rek, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab, parce que kiy wax te kenn dégluwu ko amul lu ko neex. Waaye ki nga xam ne dafay wax lu koy déglu, ke lay déglu da nga ko war a delloo njukkal. Kon ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab. Di dellu si nag ci émission bi Àllarbay Touba TV, di leen wax ni tey la alxames 23 fan ci mois de décembre. Nu nekk ci 20eeli émission bi ak ñett. Nu yemoon ca émission bële ci nit ki ni mu nekkee espace bi nga xam ne mooy àddina bi ak temps bi nga xam ne mooy dow ci biir. Foofu laa yemoon ci bii passé. Moom la ñuy continuer leeral nan la nekk, nan la nit ki nekke l'espace, nekk le temps. Kon bu nu jëlee Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk caricature nit, kii di bopp, kii di dënn, kii di biir, kii di tànk. Émission bële passé fan taxawoon mooy espace bii mooy jàpp ñeent, Mooy ñeenti xibla yi nga xam ne moom la Yàlla def, bi ci sa kanam, bi ci sa ginnaaw, bi ci sa ndeyjoor ak bi ci sa càmmooñ. Nu ne la temps bii nga xam ne ci la Yàlla moo daf koy compter, nu ne moom moo jàpp ñett lay jàpp: li nga xam ne moom la nit ñi dund ci sunu ginnaaw, lii nga xam ne ñun dañ koy dund tey yu fekke ko, ak li nga xam ne mooy ñëw ëllëg te ñun duñ ko fekke. Kon ñett yooyu lanu waxoon ca émission bële, ni leen bu fekkee ne da nga ko jël, bii di ñeent, bii di ñett, nga boole leen muy juróom-ñaar, nga wax juróom-ñaar ci arab sab a, mu jox la 372, jox la islam. Ni leen kon islam mooy xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ko wàcc, daf moom la defaree nit. Ba mu koy defar it dafa am lu mu ci jublu woon, parce que wax na ko afasibtum annamaa xalaqnaakum abasan. Waa lim ci jublu nag mooy nu jaamu ko, mais jaamu bi nga xam ne dañ koy jaamu it daf nu ko tegal ay règle. Kon ñun amuñu benn pexe boo xam ne mën nañu yokk ci li nga xam ne indi na ko ci dara. Dañuy topp li nga xam ne daf ko teg rek, jaamu ko jaamu Yàlla boo xam ne dina wëlbati ko dugal ci sa bopp bii nag benn ubbi la benn porte boo xam ne di nga mën a progresser ci xam-xamu jamono jëm xam-xamu dëmm ëllëg. Dama leen waxoon ni le dafa def ci boppu nit bi xel, def ci dënn bi ruu, def ci biir bi yaram. Dégg leen ko ni xel mi, yuur gi, xel mi instrument am la, moom mooy produire xel. Ni la ruu gi, xol bi, xol moo fi nekk, mais instrument bi nga xam ne mooy dundal moo nekk foofu. Ni la biir bii mooy instrument bi nga yaram mooy instrument bi nga xam ne ci biir bi la jóge. Donc intestin yeeg yi nga xam ne nañ nekk yëpp, boo lekkee moo koy transformé ba nga xam ne moo lay entretenir ngay dund. Ma waxoon ni ñett yii boo leen boolee mooy 757, jàppal la naasuut, wëlbatiku ni la moo jàpp it fa tax naa huma, moo jàpp it sittati ayam. Kon moo tax ma ni la mooy espace bi, mooy temps bi. Waaw, mais kii dafa nekk ci biir benn bool bi nga xam ne mooy nit ki, mooy Muhammad bi. Lii laa waxtaanewul woon ak yéen, ne la boo jëlee bopp, arab baa ngi koy tudde rasun, mu jàpp la 501. Nga jël dënn, mu jàpp sadru, jàpp 264. Nga jël biir, mu jàpp bat nun, jàpp 61. Nga jël tànk, jàpp muy arjul, jàpp 234. Nga def somme bii, 501 plus 264 plus 61 plus 231, mu jox la 1060. Nu ne la 1060 bii nga xam ne moom la jàpp, nu ne la waxoon naa leen ni mooy xalaxal rahman, la création de miséricorde, mais moo jàpp chii nun, parce que da ngay déglu nit ñi ci jamono nu naan yonent bi daf daan wax ne na ngeen wuti xam-xam ba Chine. Waxul Chine bii, Chine chinois yi moom. Kon loolu laa pare, loolu laa pàttee faram pàcce nu femm ma, moo tax may def leçon bi ni kon bu fekkee ne nit ki jëmmam ji bu taxawee ci espace bi mooy ñeent yi nga xam ne ñeenti xibla yi, mu jox la 1060, jox la Chine. Mais buy taxaw taxawaayu espace temps bi jàll, day jàpp 757. Mais 757 dan la ni mooy jàpp miadul waaris. Mihaat mooy noppale fi nuy sës mbir mi, waaris mooy kiy donn. Kon noppale ndono kiy donn mooy jàpp 757 bii, moom lañ dugal ci nit ki.
Kon da ngay gis ni nit ki ñaar yi ci nekk, benn bii ndono gi fii nga koy jële ci ñett yii nga xam ne moo nekk ci biir, parce que moom la nëbb ci biir, moom la Yàlla ëpp. Wa iza sawaytu wa nafaxtu, nafaxtu bi mu koy, bi muy ëpp mbir mi ci biir, lii la ci ëpp. Ba mu koy formé, lii la formé. Kon bu fekkee ni dañu jël 900, 1060 bii nga xam ne mooy jàpp jëmm ji, nu dugal ci 751 bii nga xam ne mooy moo fa la nu dugal lépp loo xam ni Yàlla def na ko ci nit ba mu mën a nekk ndonoom ci kaw suuf. Bu nu jëlee kon temps bi dugal ci espace bi, day des 303. Nu ne la luy 303, bu la neexee nga ne moo jàpp xadara, une présence, lu nekk, waaye moo jàpp ilmul xalb, donc xam-xamu xol bi nga xam ni fa la yëg-yëg nekk. Te dañuy wax ni xam-xamu yëg-yëg Yàlla daf ko def ci ñetti couleuru nit yi am ci ku ñuul. Moo tax Senghor daan wax l'émotion est nègre. Yëg. Boo xoolee ci li nuy def ci àddina bi yépp, boo xoolee loo xam ne yëg-yëg daf koy jiitu rek, bu nu demee nit ku ñuul ki daf koy moo koy raw. Nu ne la 303 lu mu jàppaat, nun la maqaama kamaal, donc la station parfaite. Kon bu fekkee ne du nu jël lii nga xam ne mooy ndonoon mihaadul waaris, nu yokk ci la station maqaama kamaal, nu boole leen, nit ki day taxaw nii. Muhammad, li tax Yàlla tagg ko ci jikko, parce que dafay taxaw taxawaayu maqaama bi mat sëkk ci dëj bi nga xam ne moom la nu dëj ki nga xam ne moo war a doon. Kon képp koo xam ne awul ci kii, doo mën a dégg mbir mi. Bu nee nag képp ko awul ci kii, nga ne yonent bi, moo bi nga xam ni kàllaama bi nga xam ne moom la ñuy wax nii muy wolof, daf koy définir. Yonent bi mooy ki nu yónni, dañ ko yónni, dafa am luñ ko yónni. Alxuraan ñëw ci di wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon da ngay gis ni bu fekkee ne da nga am ñu baree bare ñu toog ngay yónnee, da ngay xool ki nga xam ne moo gën jikko, moo gën a yaru, moo gën a teey, moom ngay yónni. Kon modèle boobu nga xam ne ci nit ñi, tànn ci nit ñi koo xam ne daf ko defaral boppam, yaral ko boppam, yónni ko, kooku mooy Muhammadu ibn Abdullah. Parce que bu ne Muhammad ibn Abdullah mooy tànneef ba nga xam ne Yàlla daf ko def ci génn giir, indi koy moom yónni ko. Bu ne Muhammad nag rek mooy nit ki. Mu commencé nag ci suuf si yépp, masoo gis benn nit boo xam ni formé wu ko nu ko mu am bopp, am dënn, am biir, am tànk. Kon lii nga xam ne moom la nu bokk ñun ñépp ci kaw suuf, te nu nekk 7 milliards, moo nu war a boole ba nu mën a déggoo. Kon bu déggoo amul rek, am nañu wàcc yoon. Wàcc yoon wi metti na metti waay boo xam ni fi mu ne ñépp a ngi wax ci leeral, ci yëg-yëg, nan la ñuy def ba teguwaat ca yoon wi. Moo tax nit ñiy wax lu mel ni émission yi ñu def télévision, nit ñiy waaraate. Kon lii mooy espace bi, lii mooy temps bi. Nu ne la ñaar yii la Yàlla boole mun ci nit ki. Mais bi mu ko boolee ci nit ki, bu nu xoolee émission yi nu passé yépp, li ma ci wax Dañu koy récapituler waat. Nan? Dama ne temps bii toujours mooy jël ñett, espace bi toujours mooy jël ñeent. Nu ne la boo jëlee temps bi mooy le passé, le présent et le futur, wax naa ko. L'espace mooy jël l'est, l'ouest, le nord et le sud. Waaye kon bu fekkee ne espace bii, quatre bii moo jël forme bi, kon sunu jëmm ji mooy espace bi. Mais jëmm ji en même temps moo nekk jigéen ji, parce que jigéen mooy recevoir góor. Jigéen ci jigéen la ñuy dugg. Kon gis nga, kon li nga xam ne moom laa def léegi ci temps bi, espace bi, temps bi la ñu dugal ci biir espace bi. Kon espace bi mooy jigéen ji, temps bi mooy góor gi. Kon bu fekkee ne quatre bi mooy forme bi, mooy jigéen ji. Jigéen ji bi ko yàllay armé daf ko jox benn nen. Nen bi mooy dow 28 fan. Bu tojee nu ni gis na mbërëgam. Tandis que ku góor kii mooy ñett bi, donc mooy nature bi nga xam ne moom la yàllay binde. Nature nag mooy li nga xam ne ni ko yàlla defaree, lim ko defaree, lim ko defaree. Kooku mooy ku góor ki, mooy taxaw taxawaayu ku góor ki. Mais bi mu taxawee taxawaayu ku góor ki, bi nu koy armé moom, dañ ko jox moom itam nen boo xam ne moom la ñu tuddee spermatozoïde, muy daw 9 weer. Nga gis ni kon li nu bëgg lépp yàlla bëgg ko. Ne la def naa ci yow lépp li nga xam ne def naa ko ci pour nga man ma remplacer ci kaw suuf. Nit ki, kii bu jëlee 28, bi ci des 9, mu jox la 37, jox la ëwël. Bi nu commencé woon a waxtaan ci émission yi, defe naa numéro 4. Mais ëwël bii boo ko xoolee dañu boole yu àndul, parce que kii day dow ci bés, kii di dow ci weer. Kon àndunu, ma du mos bokkunu vitesse. Moo tax yàlla bi mu boolee li nga xam ne manul ànd ba pare te nu ànd, moo tax mu taggaat boppam tabaaraka ahsanal xaaliqiin. Mais li nga xam ne moo gën a doy waar ci li nga xam ne moom laa bëgg a leeral te nit ñi duñu ci def xel, mooy ñaari kees yi nga xam ne yàlla daf ko boole ci aadama. Dama ni kii kees gii jàng nan ko, def nañ ci lu ma ñetti leçon wala ñeent. Moom laay wax ni mooy conteneur bi. Conteneur bi nga xam ne moom la ñu wàcce muy aadama, mooy forme bi, Muhammad donc mooy ñeent bi. Di gis nga dafay am benn, ñaar, ñett, ñeent. Nu dugal ci biir nature bi, mu jàppal la xel, ruu ak yaram. Mais comme que lépp loo xam ni dañuy dugg ci biir, moom la ñuy wax féminin. Boo jëlee ci menuisier bi buy def mortaise, coin bi nga xam ni par exemple day boole ñaari planche ñu war a tase, bii aw nii, bii aw nii, dañuy daggat, dañu koy daggat, dugal benn bi fii, dugal bi ci des, nu duggante nii. Loolu la ñuy wax mortaise. Mooy benn bi day yore forme boo xam ne bi ci des daf ciy dugg. Bi nga xam ne moom la ñuy dugg, moom la ñuy tuddi jigéen, bi nga xam ne mooy dugg, nu tudde ko góor. Kon Muhammad bii jigéen la, parce que dañuy dugg ci moom. Waaye lii dugg ci moom it dafa amaat maintenant kii intellectuel bii moo dafay mooy ku góor ki, Matière bii nga xam ne mooy ku jigéen ki, parce que ñaari jigéen yii nga xam ne moo nekk ci nit ki, kooku la mooy lënt, moo nekkagul, moo leeragul ci boppu nit ñi. Lu tax? Parce que bu bii leeree, muy jëmm ji Muhammad bi, mu wóor la ni fii ci biir boo ko tëjee yuur a fi ne, yuur gi mooy dowal xel. Nga jël dënn bi boo ko xaree fekk ci xol, xol mooy segg deret ji nga xam ne moo lay dundal, bu jeexoon rek nga dee. Biir bii boo ko xaree fekk ci ay butit, ay instruments yoo xam ne li nga lekk moom lay transformer, muucu ko, jël li nga xam ne moom la ci soxla dugal ci biir, li ci des mu génne ko. Kon ñett yii laa wax ni kii mooy ku góor ki, kii mooy ku jigéen ki. Mais fii ku jigéen ki lan la? Nu ne la mooy yàpp bi. Kon da ngay gis ni bu nu gisee forme bii, yàpp bii tax, parce que abstrait li nga xam ni kenn mënu ko gis, kenn mënu ko laal, muy forme Muhammad bi, buñ ci dugalul woon matière bi duñ ko gis. Kon da ngay gis ni boo taxawee nii taxaw en tant que nit, dafa am ñaari réalité jigéen yoo xam ne lanu boole. Benn bi mooy kees gi nga xam ne moom lay wax da aadama, ak yàpp bi ñu ci dugal nga xam ne mooy nekk matière bi, parce que yàpp yi mooy bibliothèque bi. Fii la xam-xam bi nekk, fii lañ koy denc. Mais nan lañ ko dencee? Nu ne tubaab bi daf ni bi mu defee étudier ba pare, daf ni énergie bi nga xam ne mooy wàcc, énergie boobu la ñuy tudde nuur. Mais puis nuur du fi nekk leer, énergie lay nekk, parce que leer da'wa lay nekk wala beneen tur wala beneen tur. Mais nuur mooy énergie bi nga xam ne mooy jóge ci asamaan di wàcc dinu dund, di dundal, dinu dundal. Nu ne la leer googu bi muy bu bi mu bu bu ñëwee, suivant fi nu nekk ci àddina daf koy influencer. Bu dee bu dëkku tàngaay na mu fay agir bokk wala dëkku sedd na mu fay agir. Mu jël ba muy wàcce nit ci kaw àddina, ma ngi ko wàcce Afrique mu tàng. Li tax? Parce que kii wàcc amul yére, amagul benn xam-xam, nga xam ni dung lay def di dund. Bu nekkee ci dëkk bu sedd day dee. Moo tax dëkk boo xam ni waxoon naa ko fi, température bi la dafay tax boo tëddee nelaw, boo jógee gàncax gaa ngi fi nga lekk ci ki meññeef gi, ndox maa ngi fi ngëm naan ci ndox mi, ñi di dund di dem. Mais kon li nga xam ne soleil bi dafay tàppe ci der bi, dafay gaañ der bi, moo tax mu wutal ko protection, dugal ci lu ñuy tuddee la mélanine, moo ñuulal der bi nii. Nu gis ni bi nit ki nekkee Afrique di liggéey, di liggéey, di peesal Afrique, di peesal Afrique, ba ci yàgg nit ñiy génn di dem. Da ngay gis ni looy gën a sori rek ñuulaay bi gën a dem, looy gën a sori ñuulaay bi gën a dem, looy gën a sori ñuulaay bi gën a dem. Mais bi tubaab bi ñëwee étudier mbir mi, dafa gis ni ñaari couleur yi nga xam ne ci la yàllay defe xam-xam boo xam ne dina yàgg, benn bi lu ñuul la, benn bi lu weex la. Mu gis ni nan la ñoo couleur yooyu liggéey. Nu ne la bu weex bi, bu énergie bi excès, bu dalee ci kawam rek day dellu, kooku corps noir lañ ko tudde. Waaye bu ñuul bi bu dalee ci kawam rek mu dugal ko. Nga gis ni kon seen liggéey bokkul. Ku weex ki day sànni jëm kaw, ku ñuul ki sànni jëm suuf. Parce que li Afrique bii nu toll, lii sunu problème yépp mooy xam-xamu tubaab bi nu jàng, seen wax ji nu jàng, seen jëf ji nu jàng, di liggéey contre suñu bopp. Nu ne la der bi nga xam ne lu couleur bu ñuul bii nga xam ne Yàlla daf ko def, kon da ngay gis ni xam-xam bi bu dikkee ba dugg ci yàpp wi rek dootul génn. Kon nit ku ñuul ki war na man xam-xamam mu denc ko. Moo tax mag ñi bi nga xamee ni dem nañu liggéey ba war a jox yëpp yi ñu weex ña, lu fa nekkoon dañ ko effacé, génne yëpp, parce que kiy tëdd di nelaw te bëggul ku ko yee ba keroog programme bi egg, dafa tas mbir mi mu dem. Waaye li tax mu tas bi mu ko tas mu dem, parce que xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la bëgg a conserver mu ngi ci biiram. Kon da ngay gis nit ku ñuul ku nekk rek da nga xam. Mais boo yeewoo aussi daf la defal loo xam ne war nga mën a delloo siwaat xam-xam bi. Mu indi diina islam, parce que diina islam dama lay wax ni mooy xam-xamu nit. Kon bi diina islam ñëwee daf la indil ñeenti façon jaamu Yàlla yoo xam ne bu ci nekk dafay attaché wu ci forme bi. Waxtaanoon naa ko. Nu ne bopp bii li koy ubbi sikkar la, waaye sikkar bu an aw yoon. Bari na ñoo xam ne dañuy sikkar ba ci yàgg nu tes ma tudde gàddu seen daal di dow. Kon sikkar bu aw yoon dafay am ku lay mën a tette, wala Yàlla ci boppam directement tette la boppam. Ñaara ci mën a nekk: ihdina siraatal mustaqima wala siraatal lazina anhamta alayhim. Ihdina siraatal mustaqim mooy da ngay tette ma ci yoon wu jub wi, comme xamoo dara nga jàngi wuti ku la xamal. Siraatal lazina anhamta alayhim mooy ñi nga xam ne Yàllaa leen géreel seen bopp directement, ñooñu jarul nu jàng. Moo tax ku mel ni yonent bi nu naan nabi yi lumi yi jàngul dara, Yàlla ci boppam moo ko mooñal boppam, tàggatal ko boppam, xanja ki xamal ko lim ko bëgg a xam, wëlbati ko bàyyi ko ni ko yow mooy yaay modèle bi nga xam ne moo yaa gën a ñoŋ ci modèle yi nga xam ne moom laa def. Kon bu fekkee ni fii sikar la, fii jàng livre la, parce que boo sikar, sikar ci arab mooy fàttaliku. Waaye bu fekkee ni da ngay fàttaliku te dara nekkul ci sa bopp, looy fàttaliku? Kon moo tax nu ne da ngay jàng livre bi. Mag ñi ne la del jàng alxuraan bis bu jot, dafa bokk ci charte yi nga xam ne boo bëggee dem danga ko ci boole. Comme alxuraan day lay raconter li xew depuis bi noom tëree aadama ca ban ba, ba keroog nuy soufflé ca kii bust bi. Kon suivant yow la ngay fàttaliku, c'est-à-dire yoon wi nga jël, tur wi nga jël, mu jàngal la ko, nga mu xel mi wëlbatiku ñëwaat fii jàngal la lu bees loo xam ne kenn xamu ko. Bi ci des, kii biir la, dan la ni kii mooy baadoolo bi, moo bëgg lu neex, mooy indi feebar, mooy indi tàyyeel, mooy indi yëpp. Xam nga kon fii la nafs taxaw. Nu ne la Yàlla ba mu jëlee nafs teg ko di ko neexal pour mu nangu rek mu bañ, mu def lu nekk mu bañ, mu teg ko foofu xiifal ko rek mu nangu. Kon kii fi la baadoolo bi ne, kii mooy Iblis, parce que boo nee Iblis mu jox la 343. Nu ne la kon ñett yii la maam Ibrahima indi, indiwul bii. Nu ne la yonent bi bi mu ñëwee indiwu fi lu bees.
Fa maam Ibrahima tollu woon rek, mu nu ko toppal yoon wa, mu topp yoon wi. Donc indi nu nuy sikkare, indi nu nuy jànge livre bi, mu indi livre bu nuy jàng, beneen livre nag bu nuy jàng, indi koor. Te ñu jëkk ñi dañ daan julli, dañ daan sikkar, dañ daan jàng seen livre, dañ daan woor. Kon lenn rekk la yonti Yàlla Muhammad indi mu bees ci islam, mooy julli bii nga xam ne dañ koy julli ci tànk yi. Kon bu fekkee ni ñetti dimension yi nga xam ne moom la ñuy am, muy jàpp xel nga koy liggéey, Yàlla yonente bi daf ni wuti leen xam-xam bi ba Chine. Kon mooy bu ngeen ko wutee fii, wut ko fii, wut ko fii, boole ko te matagul, da ngeen de dellu ci quatrième dimension bi. Kon Chine a ngi ngay dégg jullit yi foo wax rek li nu indi, li nuy indil lii mooy lii, basmala 19 lettres la, boo compté ci alxuraan mu nekk 20 lettres, nu naan la waa baatin la, du baatinu dara. Yàlla ba mu moom lim la tegal la lay tegal, ni la topp ko te bul ci changer dara. Kon ban théorie nga nu mën a indil ci basmala 19 lettres la, nga dindi aj liib aj gi ca kaw, far nga ko wékk? Kon kay booy compter it isnaani, liib gu aj gaa ngi ci, parce que nu alif bi ak nuun bi nu yokk ci isna moo tax mooy isnaani, ñaar yi. Kon da nga ko ciy dindi, liif bi dootul nekk en ce moment là 202, 201 lay nekk. Kon rasulullah bi day deñ. Kon bu fekkee ni nit ki dafa ñëw forme beeg espace bi, ñaari matières yi nekk, léegi lan lanu war a éviter bu dund def erreur? Moom la ñuy indiwaat fii di la won lu bi Yàlla naan wuti leen xam-xam ba Chine. Dan la ne espace bii indi naa ko ni la espace bii 28 lay dowe. Nu indi espace bi 28, def ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ba 28. Nu indi abajada bi, compté ko, abajada bi alif 1 ba 2, nu jël ko ba 9 ba 28 bi. Nu gis ni par juróom-ñeent lay dowe. Juróom-ñeent yu jëkk yi benn benn la, juróom-ñeent yu jëkk yu ci des ñaar ñaar la, juróom-ñett ñeent yu ci des di ñett ñett. Nga def, nga compté ko, mu jox la 4995. 28e bii nga xam ne mooy 28, mooy lii dundal yu yii, lii dundal jàpp 1000. Kon nu ne la alphabet bii de 28 lettres, da ngay dem ci première dimension ba quatrième dimension la lay yóbbu. Nu ne la mais boo jàppee alphabet bi nga calculer ko 1, 2, 3 ba 28, mu jox la 406. Kii waxoon nañ la 406 mooy lan? Nu la mooy jàpp l'intendant ki nga xam ne mooy koy téye di ko commandé yëpp yi. Waaye dañ ne moo jàppoon it 406 moo jàpp Firawna. Kon boo demee ci alxuraan, Yàlla ne la Firawna zil awtaat, Firawna day awtaat la. Awtaat mooy ñeenti piliers yi nga xam ni ci forme bi ñoo ko téye, mooy l'est, l'ouest, nord et le sud. Benn pilier bi mooy Firawna. Nga bëgg ko bonal. Kon message bi nin koy defee, li nu bëgg a denc lan koy bonal, parce que ñi nga xam ne ñoo ko war a donn rek ñooy ñëw xam liñ ci bëgg a wax. Waaye kuy ñëw mu ngi mel ni ci sunu yarin, boo nekkee xale am sa yëf, buñ la nee may ma nga joxe, da ngay toog ba ci nga dikk di ko nangu. Nu naan la boo mayee nangu sa yaay dafay jur jaan dikk màtt la. Façon waxin boobu la. Kon Firawna station la, c'est am eggin la, boo fa eggee limite na. Kon kii programme bi yépp fu Firawna feeñe ci àddina rek, Mooy programme bi mat na. Moo tax bi ko yàllay rey, ba mu demee ba ndox mi dal ci kawam, daf ni ah, xalaat naa daal ni yàllay Moussa ji mooy yàlla ju dëgg ji, kon nag day man tuub naa. Yàlla ni ko ci léegi kooku c'est trop tard, dee moom day am, dinaa la rey waaye dinaa conserver sa corps, ndax mooy nekk tegtal ñiy ñëw ci ëllëg. Nga jël moomi bi nga xam ne moom la moo xeexoon ak yonte la Moussa, boo demee Égypte nga fekk ko fa. Waaye kooku mooy li may wax rek, mooy li nga xam ne moom la ñuy teg ci bëtu nit ñi. Waaye Firawna doon ko jëlaat waxe ko alxuraan. Kon buñ la nee mooy nekk tegtal pour ñëpp ñuy ñëw, dan la ne ci alxuraan ngay jël yax yii nu teg abajad hawaza hataaya kala mën a rek kay mën a aw pour mën ko wëlbatikuwaat li yàlla bëgg ci àddina nga mën ko defar, nga mën ko def. Nu jël somme boobu jël ko, Firawna jàpp 5995. Léegi kii mooy espace bi nit ñi naan adadu dunya, waaye nanu gis ni rek mooy li yàlla def ci nit ki jox ko muy arme, muy wax. Wax ji nga xam ni moom lay waxe 28 yax lay jël. Boo ko calculer 5995 lay nekk comme arme bi nga xam ne moom lay manipuler. Nu ñëw ci temps bi. Temps bi dan la ne axlu mooy jàpp 200, ruu jàpp 214, gis mu jàpp 315, 343, nga def somme bi muy 755. Waaye 755 bi léegi dañu koy wax, nga gis ne dan la ne boo nee axlu muy 200, nga jël 200 bii nag, parce que fa la nëbb wax ji bii ci la nit ñi taxaw, waaye la ñuy nëbb fii lañ ko nëbbe. Kon boo nee miyaataani mu jox la 493, nga jël ruu muy 214, nga ni léegi miyaataani wa arbaatun ashara mu jox la 2047. Nga jël gis mu muy 343, nga ni salaasatun wa arba i ba arbauna salaasa wa salaasatun mu jox la 2455. Nga def somme bii ruugi, nga xel mi ak ruugi ak yaram bi mu jox la 4995. Mais 4995 ci temps bi, bu temps bi duggee kon ci espace bi dina ci lekk 4995, muy 4995 te mi bii nekk 5995. Nga gis ni buñ ci dindee 4495 mu des 1000 muy Chine. Kon Chine ga yàllay wax ci sa biir la, nekkul ci biti. Or Chine googu dan la ni mooy jàpp 28e lettre bi. Nu la 28 bii nii di liy dundal mooy taxaw taxawaayu Chine di 1000 di quatrième dimension. Nu ne la luy 1000, nu ne yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli. Gis nga yàlla buy jël guddi gi da koy dugal ci bëccëg bi, wala buy bëccëg bi ñëw mu koy dugal ci guddi gi. Mu ne donc ni muy alternance boobu muy def ci guddeeg bëccëg, kooku moo jàpp 1000. Nu ne la luy 1000, nu ne la ki la bind rabbi daf lay jox permission bi izni rabbihim, nga taxaw taxawaayu. Kon ki nga xam ne da nga am, dan la jox dogal nga mën a liggéey. Nu ne la lu mu jàppati, nu ne xiblatul aaxir, direction bi mujj bi nga xam ne mooy jël nit ñëpp yóbbuwaat leen ca yàlla, kooku mooy jàpp 1000. Moo tax bu yonent bi daan wax naan allez chercher la science jusqu'en Chine, waxul Chine bi, mu ngi wax Chine bi nekk ci sa biir. Kon ku nekk war na def jihaadu nafs pour seet nan lay def ba bii ci sa biir la yàlla combiné Jaxase ci sa biir, nga pexe ba génne ci siin boobu ba mën a taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf. Kon bu fekkee ni mu ngi bëgg a leer rek, póot mi léegi mu leer. Kon bu nu dikkee ci li ma bëgg a wax rek, dina mën a ñëw, dina mën a egsi. Nu indi ko waat ko fii. Kon nu ne espace bii 28 lay dowe, temps bii 9 lay dowe. Nu ne la boolee ñaar yi mooy ëwël. Waaye ëwël bi nga xam ne mooy taxaw pour que nga nekk premier, day fekk nga mën a taxaw ci ñaari dëkk wala ñaari univers. Bii nga xam ne dañ koy gis, man ko laal, muy le monde matériel, ak bi nga xam ne mënoo ko laal, muy le monde spirituel. Loolu bu fekkee ne man nga taxaw foofu, boo taxawee fii da ngay nekk xutbu. Parce que xutbu, nu naan xutbu zamaan, naan la kenn wala ñaar, déedéet, ñépp mën nañ ko nekk. Waaye liggéey ba mu laaj leen nit ñi attanul wala nit ñi dañ koo ragal ba nga xam ne bu ci amee kenn nu ni cët tët tët. Waaye xutbu mooy charnière, c'est-à-dire yow da ngay taxaw fii, boo nekkee ci monde matériel man nga toog ba ci nga balancé nekk monde spirituel. Kon charnière mooy lii nekk ci bunt bi nga xam ne boo ko ubbee, boo ubbee bunt bi, loko bi nga ubbi muut ubbeeku, bu la neexee nga tëjaat. Charnière yooyu ci arab mooy xutbu. Kon nu boole ñaar yu àndul. Boo bëggee taxawaay taxawaayu léegi ëwal nga nekk le premier, da ngay ñaar yi bu ci nekk da nga ciy taxaw, da ngay taxawal benn tànk pii, taxawal benn tànk pii. Bu laajee lu nuy laaj ci lu kenn mënu la laal, nga dem fële. Bu nu ñëwee ci li nuy mën a laal, ngay wax ak nit ñi, nga ñëw fii. Kooku mooy première étape bi. Ñaareeli étape bi, nu ni la 595 bii nga xam ni mooy moom la ñu jox. Boo jëlee alphabet bi 1 2 3, abajada hawaza ay kala moo nag ñu calculer ko léegi mu jox la 5995. Mais ci leçon yële passé waxoon naa leen ni boo jëlee 1 2 3 4 ba 9, 1 nga ne ahad, 2 isnaani, 3 salaasa, 4 arbaun, ba mu jeex nga calculer ko mu jox la 5337. Kon nu jëlaat, boo jëlee espace bi mu jox la 595, nga jël temps bi mu jox la 3 537, nga def somme bi mu jox la 658, jox la masjidil haram. Kon masjidil haram bi nga xam ne da nga ciy dugg, da ngay mën a taxaw sa tànk benn bi ci xam-xam bi, science bi, sa tànk bi ci des maintenant ci alxuraan bi, ci wax ji. Nu ne la kon lii la Yàlla promettroon al yonent bi: laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun, laxat kaana lakum fi rasulillahi, laxat kaana la sadaq, laxad sadaqa allahu rasulahu ruya bi haqq la tadxuluna masjidil haram insha Allah. Kon ci ñaar yii, képp ku leen mënula boole doo mën a dugg ci masjidil haram bii nga xam ne Yàlla daf ko kii. Waaye bu ma la nee ku ko ci tegul sa tànk, science bi man nga werd ba Yàlla dugal ko ci yow. Parce que bu nu waxee loolu da nga naan ah kon ku jàngul tubaab rek. Déedéet, njàngu tubaab bi, science boobu nu ngi ko tuddee science physique, dinañ ci ñëw. Mais science Yàlla bi nga xam ne moom la tubaab bi naan métaphysique, mooy science, mooy xam-xam bi nekk ci alxuraan. Dan la ne bu fekkee ne yaa ngi jaamu Yàlla ni mu ko ware, taxaw ci udóot yi, wëcc wàccoo ko, mu jàngal la ko sa bopp, même boo ko mënul wax nga jëfe ko ci sa biir. Kooku mooy masjidil haram. Kon ëwël bii masjidil haram léegi war na leer ci seen bopp. Nu ñëw maintenant ci temps, espace bi fi muy taxawee temps, nature bi fi muy taxawee 4995 15. Nga gis ni kooku it boo defee différence bi mu jox la 1000.
Mais 1000 bii lu mu jàpp nu la xamsiina, xamsiina mooy 50, 50 mooy mihaat. Kon berceau bi nuy wax, noppale bi nga xam ne moom la nuy teg mooy 50, mooy 1000 bi. Kon képp kuy jaamu Yàlla te commencé woo ci mihaat bi, kon li yonent bi indi booy dem it dina doy waar. Moo tax mag ñi fii lii may wax dañ ko dégg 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 ba dañu jël diine ji tuddewuñ ko diine, nu ngi ko tudde julli. Or wax naa leen léegi ni la julli gi rekk la yonent bi indi. Kon mag ñi wëlbatiku diine ji ñëw, nu bàyyi terme ba nga xam ne ñi ko indi moom lañ ko indee, ñoom tuddewaat ko, daal di koy baptiser waat, tudde ko julli. Mooy ñoom xam nañ ni ci julli gi ngay awe. Kon xamsiina kii alpusanna bi nga xam ne ca sóora ca kii moom la no nu ngi may wax ni 5 minutes des no moom la indi woon. 50 bii mooy mexaat bi moo jàpp yi tasfiru riyal, mooy la direction des vents. Xam nga boo taxawee ci 1000 bi rek, ngelaw yi fenu taxaw yaa koy yaay diriger. Bu la neexee nga awali ko fii, bu la neexee nga awali ko bii, bu la neexee, parce que boo ci taxawee rek yaa ngi taxaw ci xalifatul fil ard. Kon may rappeler ni la 1000 est la station de la quatrième dimension. Ñii seetaan cinéma dinañ gis tubaab yi dinañ ciy def film yu nekk quatrième dimension. Pourtant mag ñi fii daan quatrième dimension dañ ko daan utiliser de, ci lan daan defe seen mujizaat yépp. Donc quatrième dimension bii mooy Mohammed bi, parce que Mohammed mooy quatre. Kon dan la ni boo bëggee egg li nga xam ne yonent bi daf ko kii nu mu tuddee, Yàlla daf ko wàcce ci xam-xam, soufflé ko ci biir Mohammed bi, da ngay jël yépp ba mu mat sëkk, nga wëlbatiku ak tànk yi nag li nga xam ne Yàlla moom la jagale yonent bi ba pare ni ko yaa rafet jikko, ci jikko la ko tagge. Mais jikko jooju mooy daf ko tàggat ba pare jox ko quatrième élément bi nga xam ni mooy gagnant bi, mooy julli. Kon nu ñëw fii ni leeralaat tuuti ni li may wax ci quatrième dimension. Dan la ni 1 ba 44, boo jëlee 1 plus 2 plus 3 plus 4 ba 44, boo ko calculé lay daf lay jox ni 990. Kon 44 mooy retour, mooy mahabba. Da nga ci boo demee ba 44, buñ lay wàcce ba 44 mën nga delluwaat.